Gis naa ni ngay naaw, gis naa la sa waay jooy Sénégal, yaa ngi yendoole.
Ak yee mu sumi ne tamit gis ngeen ko. Waaw, paix pour tous, jàmm pour ñëpp, ñëpp war a am jàmm, ñëpp dañoo war a am jàmm àdduna. Waaye ñi ne ci jàmm, ñi new ñi ci jàmm. Rootal ma beneen siwo nga jëlal ma njàmpe, am jëlal ma njàmpe.
Lañ ca nekk.
10 dërëmu njàmpe ak saabu bu 30.
Jàmm soo ko amut duniya doo tal liggéey. Jàmm soo ko amut duniya doo tal sax jabar.
Abdoul Aziz lañ koy woowee, ay atam toll ci 50, mu dëkkee ci Cap Mbao. Waajile mu ngi jaamu Yàlla ci anam bu am solo te daw yaram. Mébétam mooy fexe ba képp ku tàggalikook sagoom yëg boppam ci société bi. Aziz du leen daw, du leen beddi, dina leen jëndal yére, dina leen sang, dina leen solal.
Li ñaata?
Ñaar yooyu 3000 la. Ah, loolu pour yow la, yow suñu pro nga.
Ñaari 1500 laa bëgg.
500 daa ndaw, yow ko 2500.
Déedéet, 1500 laa bëgg. Jàpp ci rek.
Bàyyi ko 2000 rek.
Jàpp ci, jàpp ci, jàpp ci, jàpp ci.
Jëlal garaaw, yow ci kër gi nga bokk.
May ma benn bi tegal ma ko parce que faaw nga participer, dëkk bi yëpp participer.
Non, man damay participer.
Jàmm soo ko amul yow doo tal dara. Jàmm soo ko amul duniya doo tala liggéey yoo.
Waajile tëdd Sidi lay wuyoo, waaye àndul ak xelam. Moomee la Abdoul Aziz def xarit bés ni ki tey, boole ko ci boppam ba tax na mu ànd ak moom këram, fas koo yéene jàppale.
Jàmm soo ko amul yow doo tal dara. Jàmm soo ko amul duniya doo tala liggéey yoo. Jàmm soo ko amul ci duniya doo tala kër kër yi. Kër kër yi ku ko deful kër dalay jafe yow.
Abdoul Aziz bu mu tàmmalee toppatoo ñi tàggalikook seen sago yàgg na torop. Lu ëpp 10 at mu ngi def li ni mel: sang, solal, wat, dundal, waaye tamit waxtaan ak ñi nga xam ne société bi da leen beddi, nit ñi di leen daw.
2005 ba léegi maa ngi gis mu koy def, koy gis muy jël sax ay moyens di ko ci def, di jël ay oto romb koo xam ne xelam dafa manqué, mu yeb ko si oto bi, ñëw sang ko, utal ko ay jox ko. Benn jour sax maa ngi koy interpellé, ma ne ko: mais Aziz, c'était pour savoir au juste quoi, moom lan la si jóg. Ma ne ko: li ngay def nii bon, xanaa nag bu gaa yi jàppale la. Mu waatal ma si njabootam ne ma bu ci naree lekk benn dërëm boo xam ne jëmalewu ko si ñoom ëllëg ci lu muy am, Yàlla bu ko njabootam fekkee. Ma ne ko: ah yow de kon war nañ la dimbale ki su ONG yi, bon, bonne volonté yi, ñu jàppale la, parce que ngay jël sa yére yu baax ñëw di ko jox ñii. Ma ne ko en tout cas su fekkee ne mi ngi sa xol, yaa ngi jaamu Yàlla, parce que jaamu Yàlla duy affaire këpp-këpp. Jullit nag moom li njëkk a xam ci yow mooy siñ bi ngay julli, mais am na loo xam ne bu ko nit di def te gëm ko, dina am payu Yàlla, te payu Yàlla moo gën payu nit. Xam naa ne daal alalam moom mi ngi ko ciy dugal. Man tey laa man sama bopp toog naa ba xalaat ne man su ma amoon fekk na ma yor alal ju tax ñuy wax, danaa ut fu ma ko tabaxal, Muy jël ñooñu di leen récupérer, di leen fi def, maanaam di leen jàppale, parce que c'est un geste qui me va tout droit au cœur. Fi nga am na risque boo xam ne man su ma ci nekkoon daf ma koy jaral, su ma ciy jëlee loo xam ne si jàngoro xam ne daf may yóbbu ci suñ borom, parce que ku fi nekk ku nekk dañ fi jógee, dañ fi dëkk, dañ fi ñëw rek ba dëkkuñ fi. Te nag man ñoom ma doon def loolu, ñu wàll ma, ma am lu ma ci jëlee wuy ji suñu borom, daf may wóor na maa woon ci loo xam ne lu noble te suñ borom moom soxor xam na doomu aadama bi fu suñ borom mën na fa jaar tàbbal la àjjana.
Xul ñëpp xamee nañ ko Aziz, ba tax na sous brigade d'hygiène de Mbao di ko xeexle ci ay jumtuwaay, waaye nag wét torop ci bile combat.
Depuis des années maa ngi fi, mais gis naa ay at yoo xam ne day jël ay nit ñoo xam ne dañoo wàññeeku, li ñuy wax ne seen am nag seen xel, mu jël leen, sang leen, defal leen lépp, utal leen yére, sol leen. Loolu moom yàgg na ko def, yàgg naa ko gis. Loolu c'est un acte vraiment très noble. Moom dafa def loo xam nit ñi dañuy fàtte ne ñooñu si ñun lañ bokk. Li ñu war a defal ñi wér, ñi ànd ak seen sago, ñoom lañ leen war a defal. Loolu moo tax moom su ñëwee di def loolu, ñun dañ koy accompagner. Lu ñu am ñu jox ko, suñu amee saabu jox ko, suñu amee lépp ñu jox ko, dimbale ko pour mu, parce que c'est un acte noble lay def. Parce que moom li muy def dafa ko pour dara, daf ko def ngir Yàlla tout simplement. Lu mu mën aussi, lu ñu mën di ko si jàppale, matériel bu ñu am bu soobee Yàlla dinañ ko jox. Il le fait avec daf ko benn, daf ko pour intérêt, daf ko pour kenn, daf ko def ngir Yàlla. Parce que moom vraiment ni ma ko gisee, xol bu rafet la yore, un très bon cœur, bëggul sax gis ku sonn. Moo tax vraiment chaque fois bu gisee ñoom da leen di dimbale, sang leen, yóbbu leen, ñu jàppale ko. Ñu daal ñaan ñëpp ku xam ne la koy jàppale nga jàppale ko.
Jooy mi ngi jooy, dafa kontaan, dafa kontaan. Xam nga lii dafa am importance. Waaw, mi ngi mel ni nga fekk nit mu yenu ay xar wala ay étage di dox ak moom, nga yenn ko étage, nga yenni ko ko, nga yenni ko ko. Gis ngeen ko, xol bi moo tooy muy jooy. Xam nga ku amul xel doo jooy. Ñii dofuñu, ñii feebaruñu, ñii dañoo ñàkk fu ñu nekk. État kenn mënuñ cee jàppale ku dul yow. Gis nga sunu borom bu fekkee daf laa jiital ngay état, ñëpp wekku ci yow. État ma ne la même muus yi nga xam ne ñooy dox fii ci Sénégal sax ci état la ñu wekku. État ñi ngi lay ñaan, di la ñaan fu ñu toll dañ lay ñaan ngir jëmi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Dul question sax lu ñu lay ñaan, mais sa waru gar la, sa wareef la. Dañ lay ñaan nga wutul ñu ñi nga xam ne fa la ñuy caser ñii. Ñii c'est des jeunes yi nga xam ne c'est des jeunes de bonne volonté. Pare nañu pour sang, pare nañu pour wat, pare nañu pour dagg we, pare nañu pour joxe lekk, pare nañu pour def lépp. Mais buñ ko watee ba pare toppatoo ko ak ni mu mel nii, dañ koy bàyyiwaat aussi tamit mu demaat ci mbedd mi. État kenn mënuñu ci jàppale nag ku dul yow. Dañ lay ñaan rek nga jàppale ñu te Yàlla tax. Bu ñu paree nii dañ koy wat ba pare, buñ ko watee tàng nañ ko, defal nañ ko lépp ba pare, léegi dañ koy jox mu añ, naan ndoxam. Léegi nag lan moo ci tegu? Bàyyiwaat ko encore mu demaat ci mbedd mi. Asamaan si mi ngi taw, amul fu mu jëm. Bu duggee ci bitik, bu bëggee wax may ma ndox, waa bitik bi dañuy daw wala ñu ne génne leen ko bitik bi. Bu la jubee yow ngay dem marché, da nga naan xaaral ma daw balaa kii di dend ak man di ma dóor. Waaye xam nga ne kii ma dendal du dóor kenn, kii ma dendal du saaga kenn, kii ma dendal du xaañ kenn xeer. Nañ leen jàppale te Yàlla rek tax.
Bile dundin nag yombul, ba tax na ñuy laaj soxnaam nu mu koy dundee.
Xanaa comprendre ko si rek te xam ne kiiwam la daal, passion am la, yàgg na koo def nag. Du tey daal, xanaa léegi ak kii bi rek nu mu tuddati, internet, média yeeg yooyu moo tax, mais xanaa ça fait presque plus de 10 ans moo ngi koy def. Boobu ñu ngi ci magasin bi mu nekkoon Pikine, muy jël ay ñi nga xam ne seen ay xel matul, mu di leen di sang, di leen wat. Moom loolu kiiwam la daal. Moom même bu dul lool sax dafa am yërmande si doomu aadama, moom dafa am yërmande si doomu aadama daal. Ñun njabootam ñëpp ku manqué ñëpp, yenn saa yi da ngay gis sax ñi amul xel gis ko muy def loolu, da ngay am gis ñoo xam ne dañ naan sax moom mii de di ko def sax wérul, te fekk ne moom initiative boo xam ne moo ko propre initiative am boo xam ne moo ko jëlal boppam. Politique gu ci si laaju si ndimbal, ku ko ci fekk da nga ko cee fekk. Léegi média yi moo tax mu siiw nii, mais yàgg na koo def. Man des fois dama naan mer sax, dama naan yow da ngay jël sa yére yi di ko joxe ba dootoo am loo sol. Après laa dem ba comprendre ko, xam ne lii bëgg-bëggam la daal, loo xam ne da koo bëgg ci xolam la. Mu am fi nag ay boy yoo xam ne tamit ñu ñëw di ko jàppale, jàpp tam ci liggéey bi, ñoom ñëpp, ñoom Maysa, Pape Sène, Fallou, ñoom ñëpp nekk ci Samba Jaxate, ñoom ñëpp tamit ñëw di ko ci jàppale daal. Amu ci dara, defu ko ngir dara.
Ay ndaw naw Aziz trop ci jëf bu rafet bile tax ñu koy jàppale ci liggéey bi. Fallou ak Maysa, Yàlla rekk lañu ut ci jëf ji.
Wax dëgg Yàlla, dañoo nekk ak suñu benn grand boo xam ne en fait ñu ngi toog këram di fréquenter buntu këram. Ñun bu ñu liggéey ba wàcc, dañuy toog buntu këram di fréquenter buntu këram. Mais buñ ko gisee muy def loolu rek, si lañ jug ànd ak moom. Mais moom nag, ba mu koy daree def yàgg na. Bi ma ko njëkkee def, am naa si yëg-yëg boo xam si nii bu ñu ko commencé di ko def keroog, am na lu ma dugg, jooy sax def naa ko, parce que li may def booba man lu ma sentirul du ma si dugg. Bi ma ko commencé def rek, dama ko sentir rek, affaire bi am nu mu def sama yaram. Moo tax lii daal ma koy def. Geste bii ñu def nii, lii ñu def nii mooy geste noble. Noble yi lii ñuy def, ñun ay noble lañ, ñun lii la ñuy dund, nii la ñuy dund ak ñoom. Ragaluma. Li ma si mës a dund lu metti mooy ngay wat nit muy jooy, loolu laa si mës a dund luy metti.
Man dama gis suma grand bi di def idée bu rafet, mu woo ñu, te yàgg na ko def. Ba mu ko yàggee def boobu ay télé, ay kii sax xewagul, ay film vidéo yooyu si portable yi. Yàgg na di ko def ay years. Ma gis ko nag mu koy def. Benn jour ma romb, mu ne naa ñëw watal ko waa ji, ma jàppale ko si. Te bañ ko siy def ba pare, ñoo siy gis résultat lu baax. Soo ko gisee nit di def, da ngay toog, da nga siy jàppale lu baax. Lu bon boo ko gisee nit di def, da nga koy moytu. Ñun lu baax rek lañ si gis, moo tax ñu siy jàppale, te Yàlla rek tax. Yàlla moo ñu see, Yàlla rek ñu mën a seede ku dee ak sa bàmmeel. Lu baax rek lañ siy dox, jubluñu si dara, du intérêt, du dara luñ si jublu, di def lu baax, ndax nit ñi dañ leen di daw, te ay nit leen di doomu sénégalais comme ñun, te ay doomu jullit. Yàlla baaxal leen, kenn xamul fooy mujj ëllëg. Benn laal la mu benn dof bu am doole, ma koy sëgg ni di sang rek, mu dóor ma contre. Mooy buntu Pikine bu ñu mujjee, bu ñu deuxième bi ñu sang foofu, waaye dañoo ñàkkante ak moom ba sang ko ba mu calme. Dañ ko sangee ba mu set, ko sangee ba mu set, kii du ma bàyyi ma fenn, dañ ko sang ba mu set, solo ko yére ba mu rafet, mun a jërëjëfe borom Touba baat ñëpp.
Dinaa leen waxal ba Sénégal gépp considéré leen, parce que considéré wuñu leen, parce que ay doomu aadama ngeen, dañ leen a war a considéré. Lekkal bu baax.
Lu olof ji wax, ku nekk sa doole rekk nga mën a xeexee. Aziz ci sang, solal, dundal la mën a yem. Lu ko gënaloon nag mooy nguur gi uteel ñi seen xel wàññeeku dëkkuwaay.
Li ma dugal ci lii lépp nag mooy yërmande ak def lu baax. Loolu kese moo ma dugal ci lii, leneen dugalu ma ci lu dul loolu kese. Maa ngi koy def ëpp na 17 ans, depuis 1997 ba léegi maa ngi koy def, yàgg naa ci daal. Li ma ciy dund, li nga xam ne marqué na ma, mooy mois passé ki nga xamante ne nii mujj naa ko sang. Daf ma woo ba ma ñëw, mu ne ma lu tolloog 9 mois ngi nii sanguwuma. Avant ma koy sang aussi, nit ku wéradul, nit ku wérul la rek, lu tolloog 9 mois mi ngi nii sanguwuma. Bien vrai, tàggoo woon naag sama sogo ba ñu yóbbu woon ma hôpital, faj nañ ma, sentir naa sama yaram ne wér naa, waaye aw ma fu ma jëm, amatuma fu ma nekk, ci mbedd yi laay fanaan, ci mbedd yi aussi tamit laay lekkee. Lii nga ma defal nag rëy na ci man rëyaay bi nga xamante ne nii xaw ma lan laa la mën a faye rek, laxasuma commencé jooy. Loolu daal laa ci dund li nga xamante ne nii métti na ci man daal trop. Ak lii nga xam ne aussi tamit teewe ngeen ko boobu ba léegi, gis ngeen ko, mi ngi nii di jooy, xam nga day jooy, xam nga, c'est-à-dire action yu mel nii moo may marqué daal. Maanaam jooy bii ñuy jooy, ma xalaat ne jooy bii ñuy jooy lii ñoom soxla nañu ko seen biir xol te amuñu aussi tamit képp. Man daal soxna si sama xol dafa fees, mais li may ñaan Yàlla toujours, man loolu laay rêvé, heure bu ma toogee loolu laay rêvé sama àdduna daal. Damay ñaan Yàlla daal ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiitu te sunu borom dénk leen doole ji, ñu gestu ñii quoi. Parce que toujours aussi tamit ñu nekk ci sunu bopp am na solo, mais toujours aussi tamit ñu leen di gestu ñoom aussi tamit da ciy am importance. Mais xam nga nit ki nekk li nga li fa nga toll ak la nga mën a def, loolu rek ngay def. Ñun li ñu mën mooy sang leen, toppatoo leen, wat leen. Bu ñu amee suñ lu ñu leen jox pour ñu lekk, ñu jox leen ko pour ñu lekk, waaye fa lañ mën a yem ak ñoom foofu. Li ñu gënaloon nag mooy état jàppale ñu, état jàppale ñu, parce que état mënul dugg fépp, état mënul dugg ci koñ yi ba xam lan moo nekk ci ruq yeeg ci koñ yi. Waaye waa banlieue bi moom sonn nañ trop ci malade mental yi, bari na trop ci banlieue bi, dafa bari trop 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 trop, foo ko takk daal weesu na ko. Mais li ñu gënaloon daal mooy état jàppale ñu, Wutal ñu fi nga xamante ne ni danañ fa mën a nekk ñoom, bu ñu leen sangee ba pare mën leen faa caser. Heure bu ñu xëyee équipe bi fekkaat leen fa, sangaat leen, ñuy sangu di mën di lekk di mën di naan daal. Li may wax sénégalais yi mooy képp ki nga xamante ne ni jamono metti na nag, jamono metti na, parce que bëgg a yor kër, bëgg a yoraale ku feebar metti na trop. Mais li may wax aussi tamit ñu jàpp ci, xam ne aussi tamit nattu la bi nga xam ne sunu borom moo leen ko teg. Képp ki nga xam ne daal yor na ko feebar ci biir këram, lu mu ci mën a góorgóorlu na ko ci góorgóorlu. Man Europe boobu ngay wax, def naa 17 pays dans le monde entier. Mais boo demee fu mel ni en Italie, dem naa fa di jaay ci géej gi, dugg ci fi nga xamante ne ni ay malade mental ñoo fa nekk. Sama xarit ba ma fekk si woon moo ma ne yow ñii ngay jaay ay malade mental lañu. Waaw, fii daal bari na daal Sénégal, ku leen ci mën a jàppale daal nga jàppale leen ci daal te Yàlla tax.
Njàngat bi ma ci am mooy di ko doolee ñaanal, ndax li muy def yombut. Man li ma koy gis bariwut ku koy def. Daanaka su ma bëggee, su ma waxee lii dëgg, dama naan ci moom laa ko njëkk a gisee. Gis nit ku wéradi nga jàpp yóbbu sang ba mu set, nga solal yére te dooma gis mu li lay xamal ni lu dëggu la mooy du tricher, parce que mënoon na jël gant, mënoon na ci xalaat lenn, mais gëm na ni lii Yàlla moo ko teg te deful lu tax Yàlla teg ko ko. Moom mi Yàlla kartanal mu leen di jël di leen toppatoo, defalul Yàlla lu tax Yàlla teg ko loolu. Kon loolu lu rëy la, lu riche la itam. Yàlla na ko Yàlla dollee jàppandal, kartanal ko ba li mu ci bëgg na ma ko ci Yàlla kartanal ko ba mu àggale ko ci sagoom. Waaye li ma gis ci ay dëkkandoom mooy nit ku ubbiku la, nit ku am ak ñëpp jàmm la. Loolu gis naa ko ci moom te lu ma gëm la itam, parce que yàgg na kon te lu yàgg dëgg la dañ ko mën a jàppee.
Ndax bi ma fi ñëwee jaaxle, bi ma fi ñëwee jaaxle, ñii dañoo yëkkati saabu bu bari jox ma, yëkkati eau de javel jox ma, yëkkati omo jox ma, jox ma paan, jox ma siwo, ne ma malade mental boo gis sangu ko, bu jeexee boo ñëwee ñu dolli la. Vraiment kon dama bëgg service d'hygiène yi nekk Sénégal yépp roy ci service d'hygiène bu mel ni Sicap Mbao, ndax autorité liñ fiy bari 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 bari, waa service d'hygiène Sicap Mbao rek ñoo ma fi woo, yëkkati loo jox ma ko, ne ma dee ci sang malade mental yi. Waaw, loolu moo tax nag ku fi mën a ñëw aussi tamit dama koy wax, barki démb wax naa ko ci journal bi L'Observateur, service d'hygiène kese ñoo ma fi satisfaire, keneen satisfaire wu ma.
Gis naa ni ngay daaw, gis naa la sa waay jooy Sénégal, yaa ngi yendoo.